أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Xam naa danañ sacrifier lu bari ci sunu waxtu ngir wax lii ñu bëgg a wax, donte waxtu wi sax mayuñu ko, waaye dafa munta ñàkk, ndax léeg-léeg nit mën na laa fekk nga toog mu mbéj la wala mu saaga la. Boo ne tekk fayu woo, wala nga ne tekk dóoroo ko wala waxoo dara, bu dee dof day dem di waxtaane ne yow ragal nga wala danga ko ragal wala dangaa tàppet wala moo la man. Loolu dafay am léeg-léeg ci xale yi ni ñuy doxale. Naka noonu tamit ci xam-xam, léeg-léeg nit mën na laa wax dara wala nga koy laaj dara mu tontu la wala mu am lum la indil, feeg waxoo ca moom day jàpp ne lam la tontu looloo rëy wala daf la wedam loo. Fekk ne ñaari mbir mën naa am, mën ngaa bañ a am jot pour tontu ko, waaye itam mën ngaa gis ne lii mu wax ni daanaka dadul dara, lu feeñ ne lii ay caaxaan la moo tax nga noppi. Ñaar yëpp mën naa tax, te ñaar yëpp dafa booloo ci lii ma bëgg a wax nii. Maanaam jàmbaar ju ñuy wax Moussa Cissé dafa am lu ñu waxante woon, mu ne Ahmed Lo lépp lu mu wax wala docteur lépp lu mu wax ci téere bi dafay indi firnde yu wér. Ma jox ko benn texte, ne ko texte bii ma la jox nii fexe ma koo indil, texte bi ci boppam fexe ma koo indil, ndax wër naa ko wër gisuma ko fenn. Léegi fexe ma koo indil, jële ko ca fa ko Ahmed Lo jëlee, fa ko docteur Ahmed Lo jëlee. Fekk am na lu ma gis ne fii la ko jëlee, même foofa ma gis loola la ma Moussa Cissé indilaatal, te loola dafay wone ne delluwaay bi wérul. Kon su fekkee foofu la ko teg dafay wone ne delluwaay bi wérut. Loolu nag man ma gis ne comme li ma indiloon la comme li ma xamoon loolu la ma indil moom Moussa Cissé, kon daanaka amatul maanaa man ma ciy wax. Waaye dama xalaat ne ñàkk cee wax it dafay dem ba nuru ne Moussa Cissé li mu wax noonu lu wér la, te fekk njuumte la. Léegi loolu lañ bëgg a indiwaat, indi audio Moussa Cissé, ngeen déglu ko mu wax, ñu indi page bi muy wax, ñu comparé ko ak li Ahmed Lo wax ci taqdisul ashxaas, ba xam loolu mën na nekk wala déet, wala boog ba xam loolu est-ce que delluwaay la bu wér wala déet. Beneen ba itam laata may indi li nga xam ne moom la Moussa Cissé di wax, daanaka dañuy wax ne maanaam loola moom dama koy bàyyi, maanaam taxaddi, ndax damaa gis ne bi ma ne ko nangam ji mënoo koo indi, bim ne dana ko wëri, daanaka fanaanul guddi gi, ci biir guddi gi la ko wàccee, sonn ci lool nag ci ay wax. Nga xam ne kon taxaddi dafay jaral nit loo xam ne daanaka mën na cee rey boppam pour indi lu nekk. Loolu nag dafay sonal ki nga koy jox, waaye itam yow mën na laa dugal ci mbir, mën ngaa taxaddi dara loo xam ne yow da nga caa juum, te man fas yéenewu ma di ko tey juum ci benn mbir, wala même su ma ko teyul ñaanuma ko Yàlla juum ci benn mbir boo xam ne dama koy waxante ak benn wahabiste. Ndax su ko defee comme gisaguñ benn kii bo fakkastalu gu ma def, su ma fi doon jéem a taxaddi ba def fi benn njuumte, boobu moom ci lañ may rey benn yoon. C'est-à-dire kooku dañ koy jël mu nekk arme bu rëy rëy. Moo tax ma loolu moom dama koy bàyyi carrément, waaye bala ma ko bàyyi nag faaw ñu leeral lu Moussa Cissé bii waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe 313 wala kàngam 313, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Xam naa guddi na lool te bëggoon nañu bàyyi ba suba sax, waaye dañuy ragal incha allahu taala suba mën nañu bañ a am jot, moo tax ñu ne nañ ci jéem a ñëw léegi. Waaw, wax ji nga xam ne moom la borom téere bi indi te muy borom taqdisul ashxaas bi nga xamee ne mu ngi def définition, di def taarif lan mooy tasawuf, di indi seeni wax. Ci la ñëw ba indi waxu Junayd boo xam ne daf la wax ne tasawuf mooy jikko, ku la ko ëppale rek moo la ëppale tasawuf. Borom téere bi dal di wax ne loolu de ibaara boobu amul dara lu ci lëndëm, waaye nag ñoom danañuy wax ne li gën a rafet ci li ñuy firee loolu mooy al iraadu anil i'tiraad, Foofu boo seetloo borom téere bi li mu askanee waa tasawuf mooy maanaam li nga xam ne moom la askanee téere boobu muy tabaxaatul wala boog tabaxaatu shafiiya bi, lim ko askanee mooy li mu wax ne huwa al iraadu anil i'tiraad, al iraadu anil i'tiraad, loolu la askanee téere boobu di tabaxaatu shafiiya. Dinañ ci ñëw ci téere bi ak même wax ji. Léegi balaa ñuy ñëw ci loolu mooy dañuy ñëw ci wax ji kan moo ko wax. Wax ji ki ko wax mooy Abu Sahl as-Sa'luki moo wax wax ji. Da nga ko njëkk a fekk ci risaala bu al-Qusayri. Ci risalaam ba mu indi mu ne ustaas Abu Sahl as-Sa'luki nee na at-tasawuf al iraadu an il i'tiraad. Abu Sahl as-Sa'luki nee na tasawuf mooy nga bàyyi di i'tiraad, mooy maanaam ki nga xam ne mooy cheikh bi suy wax, yow doo contester dara ci li muy wax, doo ko laaj lu tax, doo ko laaj kayf, yow daal da nga koy bàyyi rek mu wax. Al iraadu anil i'tiraad mooy doo ko opposé, mais da nga koy bàyyi lum la indil, da ngay mel ni néew ak ki koy sang ci kanamam. Léegi Xusayri avant muy wax loolu, déglul bu baax, daf ne sami'tu al ustaaz Aba Ali ad-Daqaaq rahimahullah yaqulu ahsanu ma qiila fi hadha al baab qawlu man qaala hadha tariqun la yaslihu illa li aqwamin qad kanasa allahu bi arwaahihim. Mu ne bokk na ci li nga xam ne moo gën a rafet ci lu ñu wax ci buntu bii, mooy ne tasawuf yoon la woo xam ne du yéwén lurut ci ay nit ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa fomp, dafa bale seeni ruuxu, dindi mboolem tilim tilim ya fa newoon. Moom Xusayri mu continué mu ne wali hada qaala rahimahullahu yawman, mu ne looloo tax moom Abu Ali moom benn bis wax na ne law lam yakun lil faqiri illa ruuhun fa aradaha ala kilaabi hada al baab lam yanzur kalbun ilayha. Nee na su fekkoon ne faqir bi desewul lurut ak ruuxu, ñu dal di koy gaaral xaji bunt bi, nee na duñ ko xool. Bi mu waxee loolu nag ci la indi waxu mu teg ci mu ne waqaala al ustaaz Abu Sahl as-Sa'luki atasawuf al iraadu anil i'tiraad. Kon wax jàngoog ki nga xam ne docteur moom la wax, ki ko wax mooy Abu Sahl as-Sa'luki. Ki ma njëkk indi ci téeréem ne ci la nekk mooy al Qusayri ci risalaam. Li tax ma njëkk indi risaala bu Qusayri mooy Qusayri moo jiitu tabaxaatu Shaafi'i bi may bëgg indi léegi, ndax Qusayri mu ngi génn àdduna 465 su ma juumul, te Asubki moom mu ngi ci 771 wala 72. Léegi kon wax ji mooy lii, ki ko wax moo nekk ni mooy Abu Sahl as-Sa'luki, at tasawuf al i'raadu anil i'tiraad. Léegi nag maa ngi ñëw ci at tabaqaatu Shaafi'iyya, ñu xoolaat même wax ji. Waaw, léegi boo demee ci at tabaqaat wala boog tabaqaatu Shaafi'iyya bu li Subki, wax ji nii la fa ñëwee, mu ne qaala Tahir hada anba'ana jaddi sami'tu Aba Ali Abdurahman Asulami yaqulu sami'tu Aba Sahl as-Sa'luki. Kon xamal ne mooy même personne bi la, même jëmm ji la. Yaqulu al i'raadu tarkul i'tiraat. Maanaam kon xamaana Modou Kaba loolu la bëgg a wax ne moo am différence bi. Fee dafa wax ne al i'raadu anil i'tiraad, loolu moo nekk ci téeréeb al Qusayri, al i'raadu anil i'tiraad. Même jumla boobu moom la borom taqadisu asxaas indi. Nga ñëw ci tabaxaatu Shaafi'i mu nettali même personne bi, indiwaat même wax ji, mais nag ñu am ñaari baat yu ñu wutee te maanaa yi benn la, mooy al i'raadu tarkul i'tiraad. Kee daf ne al i'raadu anil i'tiraad, kii ne al i'raadu tarkul i'tiraad, te même jëmm ji lañ wax ne moo wax wax ji, te ki wax ne al i'raadu anil i'tiraad moo jiitu ki wax lii. Kon defe naa ne fii lu fi lëndëm amu fi. Kon bu fekkee ne Modou Kama am na lu borom téere bi wax ba tax nga koy wax, kon waxaatal leneen. Léegi ci même tabaxaat bi, ma demaat tuuti ci kanam wanaat la pour nga xam ne, parce que borom téere bi bi mu waxee al i'raadu anil i'tiraad, daf ne loolu mooy ngir bëgg a dëkkëral seenu mazhab ci pour bu ko kenn inkaar, nga xam ne nit ki mën naa toggoo lu ko neex waaye kenn du ko inkaar. Loolu dañuy dem ci boppam ci même téere bi muy tabaqaatu Shaafi'i bu Subki, mu indiwaat ci wax ji mu ne benn wax bu muy nettali boo xam ne kan moo ko waxati sax, Abdou Karim Ar-Razi moo ko wax. Mu ne fuqahaa yi dañoo am ay charte, sufiyank yi dañoo am ay charte.
Wa min asharti suufiya an laa yactarida ala cheikhihi aslan wa yakunu kalmayiti bayna yadayil xaasili. Nee na bokk na ci sartay sufiyanke yi mooy da ngay bañ a contesté wala nga opposé sa sëriñ, doo ko contesté ci dara, waaye da ngay nekk ci kanamam comme niiw ni muy mel ci kanamu ki koy sang. Def naa loolu ci tabaxaatu Shafii la nekk ba pare ci même tabaxaat bi, te loolu lépp ci même juz bi la. Léegi ci même tabaxaat bi mu indiwaat waxu Abu Sahlu boobu noonu, mu ne al iraadu tarkul intiraad. Kon defe naa ne li borom taqdisu asxaas wax leer na, waxi sufiyanke yi la toxal. Léegi nag wax ji nag nga bëgg a taxaw naan daf leenaa sosal.
Li nga xam ne nag moom la Moussa Cissé wax nii ngeen dégg ko, mooy page yi ma wàccee nii. Docteur Ahmed Lo dafa wax ci taqdisul ashxaas ne Junayd moo wax ne at tasawufu huwa al xuluq, fa man zaada alayka fi tasawuf fi lxuluqi zaada alayka fi tasawuf, wala fa man zaada alayka bil xuluqi zaada alayka bi tasawuf. Tasawuf mooy jikko, ku la ëpp ay jikko moo la ëpp tasawuf. Loolu taarif bu wér la, te moom daf ne woon taarifu tasawuf yi daanaka ay taarif yu lënt ak yu kon rek nga ciy gis. Mu ne moom docteur moom mooy yokk di wax ne ibaara bi Junayd di wax problème nekku ci, problème mi ngi nekk ci ñoom ni ñuy tafsiree jikko, ni ñuy firee jikko. Jikko mooy lan? Mu ne jikko mooy al iraadu an il itiraad, al iraadu an il itiraad. Mu ne loolu la ñuy firee jikko ñoom. Lii mu wax nii nag mi ngi nekk ci tabaqaatul kubra bu Abdul Wahab Subki. Léegi loolu mu wax noonu nag laa ne Moussa Cissé na ma indil firnde ji ci tabaqaatul kubra. Léegi lan la Moussa Cissé war a indi? Dafa war a indi mutasawifa yi wax ne xuluq mooy al iraadu an il itiraad. Xuluq laa wax de, waxuma tasawuf mooy nangam de. Dafa war a indi ñoom fu ñu waxee ne al iraadu an il itiraad mooy al xuluq, mooy al xuluq. Su indee loolu ba pare, ñaari mbir moo am. Day indi loolu ba pare, su ko xasee ba indi ba pare ba mu leer, ñu door a ñëw nag ci al iraadu an il itiraad mooy firi lan. Kon ñaari mbir lañu am ak docteur Ahmed Lo. Mooy bu njëkk bi mooy mu saxal mbir mi, mu saxal ne mutasawwifa yi dañoo wax ne al xuluq mooy al iraadu an il itiraad, muy benn. Loola su xasee ba sax ba pare ca téere ba mu dellu, bu ca saxee ñu door a ñëw nag ci al iraadu an il itiraad, baat boobu lu muy firi, baat boobu lu muy firi. Moom nag doonte wax na ko ba pare daat koy firi ci saasi ca nam ko bëggee, waaye ñun soxlawuñ loolu, nañ soxla sax gi ba noppi door a indi lan, door a indi maanaam li nga xam ne moom mooy liñ ci jublu. Masala mii nag xëy na dafa rawoon Moussa Cissé, moo tax ñu koy baamuwaat rek, waaye jotoon nañ koo def ci groupe bi ca fan yële weesu. Waaw, moom docteur Ahmed Lo daf cee wax ne al iraadu an il i'tiraad moom la mutasawifa yi di firee jikko. Kon jikko ju baax ci mutasawifa yi mooy kenn ku def dara, ku mënti doon, waxul sëriñ waxul taalibe, maanaam ku mën a def dara rek lu ñaaw kenn waru koo critiquer. Nee na loolu mooy al iraadu an il i'tiraad, loolu lay firi, maanaam da ngay dëddu di critiquer ku mënti doon ak lu mënti def ci bàkkaar, bu ko critiquer. Boo gisee kuy naan sàngara noonu, ku lépp loo xam ne jaraa'im la rek, ku koy def rek kenn waru ko critiquer. Loolu mooy jikko ju baax ci tasawuf. Kon buñ naan at tasawufu huwal xuluq, kon jikko lañ jublu ci jikko loolu moo gën a bon ci àdduna sax ba pare. Loolu la bëgg a saxal ci fii muy xamlee tasawuf. Waxoon naa ne su indee tasawuf taarif bu bon, danaan la lu bon laa ngoog nga seet ko, taarif boo xam ne jàpp na ne taarif bii baaxut, comme li mu wax ne at tasawufu xawma lan asuufi yu maxluqun, suufi yu xawma lan maadum, ak mbir yu mel noonu. Kee nee na Suufi mooy koo xam ne laa tuqilluhu ardun wala tudilluhu sama ak yu mel noonu. Yooyu da koy indi daal da koy sànni, nga xam ne yow doo ko mën a firi. Su fekkee ne loo mën a firi la, da koy yàqaat. Maanaam tasawuf mooy jikko, ku la ëpp jikko moo la ëpp tasawuf, xam nga loolu dafa neex. Léegi su ko defee nag dafay ñëw daan ne la nag ñoom liñ jublu ci jikko faaw nga bàyyi ko xel, moo di ne lu nit mën a def ci lu bon bu ko wax ne ko ni nga nekkee baaxul wala yu mel noonu. Nee na loolu lañ jublu ci jikko. Moussa nag lii laa ko doon saxalloo ci tasawuf. Lan la ma indil? Daf ma indil ay taarifaat yoo xam ne dañuy taarif tasawuf, pas xuluq, du jikko de. Dañuy taarif lan? Tasawuf. Dañ naan la tasawuf mooy al iraadu an al i'tiraad. Loolu xamoon naa ko lu jiitu. Man kay li ma xamut, li bees ci man mooy al xuluq mooy al iraadu an al i'tiraad. Loolu laa bëgg mu sax ca téere ba, te loolu Moussa jotu ko indi. At tasawuf huwa al iraadu an al i'tiraad, loolu Abu Sahl as-Su'luki moom moo ko wax. Loolu du tabaqaatu Shafii kese la nekk, nekk na ci yeneen téere yu baree bari. Waaye docteur waxul ne Abu Sahl as-Su'luki dafa wax ne at tasaw al xuluq at tasawuf huwa, déedéet, al xuluqu huwa al iraadu an al i'tiraad, loolu la wax. Léegi nag page bii ma leen jox nii moom mooy page bi jógee ci tabaqaatul kubra bu Shafiiya, mooy li Moussa Cissé jàng tamit, mooy qaala Tahir anba ana jaddi sami'tu aba Abdurahman as-Sulami yaqul sami'tu al ustaaz aba Sahlin as-Su'luki mu wax ne al iraadu tarkul i'tiraad. Foofu ñaari mbir am na fa, ñaari mbir am na fa, mooy kii li mu wax, kii li mu wax ak baat biñ doon wax ñun bokkul. Moussa Cissé nag daf ne ñaari baat yépp ñoo yem. Ma ne kon man ñi déggoon arab déggatuñ ko. Kon su fekkee ne al iraadu anil i'tiraad ak al iraadu tarkul i'tiraad, ñaari baat yooyu ñoo yem lu ñuy firi, man xamatuma arab fan la féeteeti. Buñ ne al iraadu tarkul i'tiraad, kooku mubtada la ak xabar, mubtada la ak xabar. Al iraadu tarkul i'tiraad, al iraadu boo bëggee xam luy al iraad mooy tarkul i'tiraad. Te loolu sax xawma maanaa bi lu muy joxe, maanaam boo ne al iraadu mooy tarkul i'tiraad, loolu man mun ma ko firi ci wolof, kon lan la bëgg a wax? Muy benn. Kon Moussa Cissé li mu wax ne ñaari baat yi ñoo yem, loolu c'est faux, loolu wérut de. Ñaari baat yi jegewuñu sax yem. Al iraadu tarkul i'tiraad ak al iraadu anil i'tiraad, loolu ñoom ñaar yemuñu. Beneen bi mooy al iraadu anil i'tiraad, loolu taarifu tasawuf la. Abu Sahl as-Su'luki moom moo ko taarifee tasawuf, te moom kese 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 moo wax loolu. Maanaam amul fenn fooy dem ñu ne la diw nee na al iraadu anil, ñu askane la ko keneen ku dul Abu Sahl as-Su'luki. Ala anna lii nga xam ne moom mooy at tasawuf huwa al xuluq, da nga dem ci yeneen téere ñu nisbal ñu askane taarif boobu keneen ku dul Junayd. Waaw, bari na luñ koy def, nga ñëw taarif bi ñu ne diwa ko wax, am na ñeneen ñu ne diwa ko wax. Al iraadu an al i'tiraad nag, loolu ki ko wax ne loolu mooy tasawuf, kooku Abu Sahlin Su'luki kese moo wax loolu, te lim ci jublu beneen jubluwaay la, kooku danañ ci ñëw. Waaye al iraadu an al i'tiraad ñu ne loolu mooy xuluq, loolu lañ doon laaj Moussa Cissé, loolu la indiwul, te jàpp ne indi na dara nag. Al iraadu an al i'tiraad, al xuluqu huwa al iraadu an al i'tiraad, lii lañ doon laaj Moussa Cissé. Li mu ñu indil nag du taarifu dara, maanaam du caageen dañ ne al xuluqu al iraadu an al i'tiraad wala ñu ne at tasawufu al iraadu an al i'tiraad. Dafa ñëw rek ci baat boo xam ne daf caa nekk ñu wax ca ne al iraadu tarkul i'tiraad, mais loolu taarifu lan la? Taarifu xuluq la wala taarifu tasawuf la wala lan wala lan? Loolu la Moussa Cissé indeegul. Kon Moussa dese na la ba tey beneen tëbin ngir nga dem duggaat ci téere bi wër ko ba gis ko, xëy na ma nga ca, man gisuma ko. Man lii nga gis nii lii laa gis, waaye lii nga gis ma gis ko nag, lii nag moom bokkut ak lii Ahmed Lo indi ci Taqdisul Ashxaas. Léegi nag dinaa indi Ay taarifaat yoo xam ne ci téere yu wuute, ci téere yu wuute yoo xam ne dafay taarif tasawuf. Bu àggee ci taarifu tasawuf ba àgg ci Abu Sahl as-Su'luki, day wax ne Abu Sahl as-Su'luki nee na at tasawufu, at tasawufu pas alxuluq, at tasawufu mooy al iraadu an il itiraad. Kon loolu xamoon nañ ko lu jiitu tey, maanaam du caagee ne loolu lu bees la. Baat bi Moussa ba mu doxee ba gis baat bi ci téere bi, dafa jàpp ne moom li mu doon wër lépp am na ko. Fekk baat bi moom amoon na. Ñun li ñu wax mooy li bees mooy ñu ne loolu mooy xuluq, loolu mooy xuluq, jikko mooy al iraadu an il itiraad. Loolu moo bees, loolu lañ gis ci Ahmed Lo, ñu dem wëri ko, gisuñu ko. Léegi nag lii wane ne maanaam baat boobu al iraadu an il, loolu taarifu tasawuf la, yu baree baree bari la ci indil ci ay masaadir. Ba ca jiitu mooy bi nga indi yow, mooy risaala al Qushayriya bu Abdul Karim al Qushayri. Mu wax ne mu indi bunt boo xam ne pour taarif tasawuf rek la, naan diw nee na nangam, diw nee na nangam, diw nee na nangam. Bu abe bu agsee ba ci Abu Sahl as-Su'luki lan lay wax? Bu ñu ñëwee ci ar risala al Qushayriya ci baabu tasawuf, dafay indi ay taarifaat yu baree baree bari, dafay indi ay taarifaat yu baree baree bari. Su indee taarifaat yooyu nag, daati nisba bu nekk mu askanale ko kan moo ko wax. Mu ñëw ba fii mu wax ne wa qaala al ustaaz Abu Sahl as-Su'luki, Abu Sahl as-Su'luki wax na ne at tasawufu, yaa ngi dégg bu baax, alxuluq la Ahmed loo waxoon ca tabaqaatu Shafiiya. At tasawufu mooy lan? Abu Sahl ne at tasawufu mooy al iraadu an il itiraad, al iraadu an il itiraad. Al iraadu an il itiraad mooy, ci baat bu gàtt, mooy nga dëddu di diingat ki nga xam ne mooy sëriñ bi lay tarbiya, nga dëddu ci diingat sëriñ bi nga xam ne moo lay tarbiya, maanaam yoon wi mu la jaarale nga kontar yoon woowu, wala nga indi ci ay diingat. Te loolu moo jaadu ci képp ku feebar ku ñuy faj. Maanaam misaal, nga feebar, docteur bi war laa faj, war laa pikiir, nga ne noo dooma pikiir fii, fii nga may pikiir. Kooku ki feebar du waru ko man. Docteur bi bindal la garab, nga dem pharmacie, pharmacie ne nii nga koy jëlee, nga ne noo du ma ko jëlee nii, nii laa koy jëlee. Loolu i'tiraad la, loolu da nga ko war a moytu ci ki lay defar tarbiya bi, te mooy sa sëriñ. Na nga def nangam, na nga kii nangam, na nga nangam ak nangam, ngay wut weneen yoon woo koy defee, wala nga bañ waxu sëñ bi dem defi leneen ak yu mel noonu. Kooku nga bàyyi sëriñ bi dem jàpp beneen a ko gën. Li nga xam ne nag mooy jikko dëgg-dëgg mooy nit ki dañ ci loolu, dañ ci loolu. Te bu dañee ci loolu nag mooy dañ na ci gis rëyaayug boppam, mataayug boppam. Maam saa su nekk day gis ne sëñ bee ko gën a mat, wala ki koy tarbiya ko gën a mat, moom dafa toll ci ñu koy defar. Noonu la ki feebar mel. Ki feebar musul jàpp ne moo gën a xam docteur bi, wala moo gën a aay docteur bi, wala moo gën a muus docteur bi. Moom dafay bàyyiliku boppam ci docteur bi nga xam ne moo koy faj. Loolu nag na fekk ne mu dem ba xam ne kii docteur bu wér la. Xam nga kooku su ko joxee am yambar moo xam ne tekkiwul dara, kooku daf koy rey, pikir ko pikir boo xam ne fa lay jaare di soox ba abadan. Naka noonu sëriñ bi nga xam ne matul sëriñ tamit, boo ko joxee sa bopp ba pare daati lum la def loo nga def ko, mën ngaa sànku sànku, waa moom day sànku sànkaale la yow. Waaye nag na fekk mu nekk sëriñ ba mat sëriñ. Loolu laa yahim. Léegi kon taarifu tasawuf a ngi noonu, mu ne al iraad an il i'tiraad, Abu Sahl as-Su'luki wax ko. Loolu mi ngi nekk ci risaala al Qushayriya. Am na beneen téere laa lay yokkal Moussa, bu tudd al mawsuuatu al muyassara fi tarajimi a'immati tafsir wal iqra wal naxwi wal luga min al qarni al awwal ila al muaasirin maa dirasati aqaidihim wa cheyin min taraiqihim.
Loolu téere bu mag la ba ay borom xam-xam yu bari ñoom ñoo ko bind. Ñoom nag buñ agsee ba ci kàngam lii, ponkal mi ñuy wax Abu Sahl as-Su'luki, lan la ñuy wax ñoom? Boo ñëwee ci téere boobu, page baa ngi nii ma wàccee leen, da nga fay fekk muy tarjamaal ki nga xam ne mooy Abu Sahl as-Su'luki. Mu wax ne Abu Sahl mu wax ne qaala Abul Abbas al-Fasawi: kaana Abu Sahlin as-Su'luki muqaddaman fi ilmi at-tasawuf, saxiba ash-Shibliya wa Aba Aliyin ath-Thaqafi wal-Murta'ish, wa lahu kalaamun xasanun fi tasawuf. Mu ne Abul Abbas al-Fasawi nee na Sahlu Su'luki moom ku ñu jiitaloon la, ku ñu ràññee woon la ci wàllum tasawuf. Ànd naag Shibli, maanaam taalibeem la woon, ak ku ñuy wax Abu Ali al-Thaqafi, ak ku ñuy wax al-Murtaish wala boog Ahmad al-Murtaish. Mu ne Sahlu Su'luki moomu amoon na wax yu rafet yu mu daan wax ci tasawuf. Boo wàccee ci suuf rëdd naa fa, mu wax ne wa samictuhu yusalu an tasawuf, gis naa ko ñu koy laaj wala dégg naa ko ñu laaj ko ci tasawuf, tasawuf mooy lan? Mu ne al iraadu an il itiraad, al iraadu an il itiraad. Waxul sax la nekk ca tabaqaatul kubra li Moussa Cissé doon wax ni al iraadu tarkul itiraad, loolu moom tabaqaatul kubra rek la nekk. Te Ahmed Lo waxul al iraadu tarkul itiraad, daf ne al iraadu an il itiraad. Léegi nag al iraadu an il itiraad googu Abu Sahl Su'luki dafa wax ne loolu mooy tasawuf, pas loolu mooy alxuluq. Léegi nag kon ba tey ñi ngi dëgëral ne tasawuf moom wax nañ ne at tasawuf huwa al iraadu an il itiraad, waaye waxuñ ne alxuluqu huwa al iraadu an il itiraad. Li koy tegtale ne waxuñu loolu mooy foo dem ci téere yi dañ naan la Abu Sahl Su'luki nee na tasawuf mooy al iraadu an il itiraad. Bu ñu delloo ci li Ahmed Lo wax nag, dafa wax ne tasawuf mooy jikko. Mu ne ñoom ni ñuy firee jikko mooy nit ki lu mu mënti def, pas sëriñ bi de, maanaam koo gis muy naan sàngara ci mbedd meeg lu mu mënti doon bul kiiwati. Kon mutasawifa yi moom al amru bil ma'ruf ak nahyu anil munkar yooyu moom daati dee moom ci saasi. Waaw, léegi loolu nag téere yi duñ ko ci bàyyi, ndax indi naa la risaala al Qushayriya bu Qushayri. Man nag ki Cheikh Fadel Ndiaye dafa waxoon ne man damay tudd ay téere te xaw ma sax, wala ma damay juum ci tur yi daal, wala xaw ma ñi bind téere bi, man daal loolu comprendre ma ko. Bii moom kon xam naa ko, mooy risaala al Qushayri, Qushayri ko bind, Abdul Karim Ibnu Hawazun al Qushayri moom moo ko taalif. Ma indi laata la beneen téere bu tudd al mawsuatul muyassara, ay borom xam-xam yu bari ñoo booloo taalif ko di ci tarjamaal ay nit ñoo xam ne ay kàngam lañ, moo xam ci tafsir, moo xam ci luxa, moo xam ci nangam. Boobu moom yaakaar naa tamit xam naa ko. Léegi ma indi beneen bu ñuy wax alwaafi bil wafiyaat, boo xam ne Safadi moom moo ko taalif, boobu itam xam naa ko. Alwaafi bil wafiyaat wala bil wafayaat, alwaafi bil wafayaat, Salahuddin as-Safadi moom moo ko taalif. Boo ci demee fa muy tarjamaale Su'luki, dafay wax ne, dafay wax ci moom lu bari. Liñ ci soxal rek mooy lii ñu rëdd nii: wa saxiba Shibliya wa Aba Ali athaqafi wal Murtaish wa lahu kalaamun xasanun fi tasawuf. La waxoon la ñu waxoon fële, tarjama yi lu ci bari téere boo dem su fekkee ne am na ku njëkk tarjamaal la kooka waxoon rek, loolu ngay fekkaat ci beneen téere bi bees. Mu ne ànd naag Shibli, ànd naag Abu Ali ni Thaqafi, ànd naag Murtaish, moom Abu Sahl as-Su'luki daana wax wax yu rafet ci tasawuf, comme niñ ko gisee woon ci al-Mawsuatul Muyassara. Mu ne su'ila an tasawufi, laaj nañ ko lan mooy tasawuf, lan mooy tasawuf. Mu ne al iraadu an il itiraad, al iraadu an il itiraad. Kooku Abu Sahl as-Su'luki moom moo wax loolu, al iraadu an il itiraad. Léegi nag, léegi ana fi ñu waxee ne tasawuf mooy jikko, ana fi ñu waxee ne jikko mooy Lu nit wax, lu nit def ci lu bon, bu ko kontar. Ana fan lañ ko waxee loolu? Lu nit def ci lu bon bu ko kenn kontar, loolu fan lañ ko waxee? Ba tey jii laaj boobu mi ngi tege, maanaam Moussa moom jotu ko wax, jotu ko tudd tamit, jotul indi fu ñu waxee ne alxuluqu mooy al iraadu an il i'tiraad ci tabaqaatul kubra. Loolu jotu koo indi. Daf ñoo indil baat boo xam ne ñi ngi ci bind al iraadu tarkul i'tiraad, te loolu moom mënu koo firi, man mënuma koo firi, ah gisuma keneen tamit koo xam ne mën na koo firi. Mën naa firi ne al iraadu tarkul i'tiraad wala boog tarkul i'tiraad. Loolu lu muy firi, loolu man xawma ko man. Al iraadu tarkul i'tiraad, buñ ne woon at tasawufu tarkul i'tiraad wala al xuluqu tarkul i'tiraad, waaye al iraadu tarkul i'tiraad, loolu man mënuma ko firi, xawma lan la. Léegi moom Moussa bu waxee ne ñaari wax yi ñoo bokk, loolu ay caaxaan la, loolu ay caaxaan la. Al iraadu anil i'tiraad, baat bi baat bu mat la, dafa am leneen lu muy firi. Maanaam dañ naan at tasawufu mooy al iraadu anil i'tiraad, wala ñu ne al xuluq mooy al iraadu anil i'tiraad. Loolu lañ ne nañu ko indil, moom indiwu ko ba tey, ba fii may waxante yow indiwu ci dara. Dafa indi fu ñu bind ci biir téere ba ne Abu Sahl nee na al iraadu tarkul i'tiraad, foofu njuumte am na fa, benn fu ñu doon bit ci xata matba'i la, wala noonu lañ ko riwaay, wala nangam nangam. Waaye jàpp ma ne al iraadu anil i'tiraad loola mënees na koo firi, maanaam baat bi ci boppam, wala boo ko mën a firi nga ñëw firi ko. Al iraadu tarkul i'tiraad, iraad mooy tarkul i'tiraad, loolu xaw ma loolu mooy lan. Waaw, ndax ñun fii liñ soxla mooy alxuluq wala at tasawuf. Benn nag Moussa Cissé indiwu ko ci, du dafa indi taarifu xuluq wala mu indi taarifu maanaam tasawuf. Abu Sahl as-Su'luki nag moom moo taarif tasawuf ne tasawuf mooy nit ki bi mu nekkee ci sëriñ bi. Tasawuf mooy lan? Moo di ne sëriñ bi lim koy digal mu def ko, lim koy tere mu bàyyi ko, te bàyyi bu sëriñ bi waxee moom mu teg ci baat wala mu koy kii. Nee na loolu mooy tasawuf, waxul loolu mooy xuluq de, loolu mooy tasawuf. Léegi Ahmed Lo moo wax ne xuluq mooy al iraad an l'itiraad, mu ne gaa yi ñoom ñoo ko wax. Ma ne Moussa Cissé na ma indil fu ñu ko waxee, waaye ba léegi nag man maa ngi xaar loolu, indeegu ko. Wallahi wal quran azim. Waaw, bu ko indee nag ma ne indi na ko. Su fekkee ne man maa juum, man damay taxaw daal ne man maa juum, man maa waxoon ne nekku fa te fekk maa nga fa. Waaye ba tey indi la góoma lii Ahmed Lo wax ci téeréem bi, indee goo ko ci tabaqaatul kubra. Loolu moom Moussa xam ko mu leer. Waaw, nga góorgóor nag pour indi ko. Léegi nag pour ñu indi ko ba pare nag, buñ ko indee ba pare nag ci la ñuy wax ne moom lim ci teg ne mooy koo gis lu mënti def ci lu bon bu ko kontar, bu ko wax dara. Nee na loolu mooy tekki al iraadu an al i'tiraad. Loolu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.